Dégg nga, buñ leen bàyyi woon ak réew mi rek, kenn du xiif ci réew mi. Te bu soobee Yàlla, Yàlla moom tey àtte na. Bu soobee Yàlla di ngeen wax de, continuer leen yéen ñëpp ngeen di wax. Xoolal Ahmed Khalifa Niass, paa bu ñàkk fayda boobu naan na ñëwaat. Bu ñëwul fii, yow sa diggante ak Sonko, li fi nekk yépp gis nañ ko. Bif bi yépp mën naa la ko indilaat A à Z. Da nga koo attaqué Kër Massar, mu ni la yow indil nañ la say dossier yi, wax say ayib, dégg nga? Waaye teewul loolu mu ni ah garaawul, mu dem jéggalu, ñëw ànd ak yow, ñëw sa kër ñaari yoon. Mais ba mu ñëwee noo def? Da ngaa takk rajo yi. Ba mu ñëwee doo def ay yan action nga def? Ñëw toogaat di wax ay wax yu ñàkk fayda, di attaqué Sonko, naan ko sama parti bi moo ko jël ak maa tuddee woon lii ak maa tuddee woon laaw ak, dégg nga? Loolu nga waxaat ci ginnaaw loolu, Ahmed Khalifa Niass, dégg nga? Yow da ngeen bëgg a def Sonko benn xar quoi, di ko toroxal ni. Gis nga, Sonko du leen bàyyi mukk ngeen toroxalaat ko. Loolu moom bu yeboo nga xam nga deewaale loolu, maa la koy wax tey, dégg nga? Sonko du la bàyyi mukk yow nga koy kalli kalleewaat. Ci ginnaaw loolu loo mujjee def? Ànd ak Macky Sall naan ko gëmmal dóor. Muy wax mu naan waaw waaw, maa ko wax gëmmal dóor Sonko. Waxoo dëgg. Bi nga nekk gëmmal dóor mooy xale yi ñu doon rey, dégg nga? Li tax ngay ñëw di leeralaat, di fen naan ay maa ko wax gëmmal dóor Sonko, ay xippil dóor Sonko. Li tax nga indiwaat, nga ñëwaat ci point boobu ba noppi naan gëmmal dóor Sonko laa wax ak xippil dóor? Lan moo tax loolu? Parce que bi nga nee gëmmal dóor, yaag sàcckatu suuf boobu noonu ki ka njëkk, yéen ñaar ñooñu noonu, dégg nga? Bi ngeen nee gëmmal dóor, 72 heures la ñu téye fii xale yi, rey fi 80 nangam xale bay sànni ci géej gi, xale yi di tëmb ci géej gi. Ngeen ñëw fii di fonto nit ñi. Tey ñun góorgóorlu nañu ba jël réew mi jox leen ko, dégg nga? Mu leer na le am na dossier yu lay xaar fële ca Lac Rose. Lac Rose ba ngeen def na ngeen ko caxat-caxatee, am na dossier bu la fay xaar. Da ngeen yaakaar ñun ay dof lañu, dégg nga? Di ngeen leeral nag, doo dem teg plateau yi, dugg ci biir di mbubboo taalibe yi. Du benn sëriñ nag lu la mën a fekk fii, du sëriñ lañ ko teg, ab bandi lañ ko teg. Lu la ci fekk rek say action ci réew mi, xale yii nga xamante ne ñun ñoo leen fal teg leen ci réew mi, muy Sonko ak Jomaay, seen justice bii ñëw teg la ci yoon, na nga xam ni du ab sëriñ lañ ko teg, dégg nga? Ab bandi salte lañ ko teg, na leer. Bandi salte kayma, yow moom nga li nga boole sax dafa bëri. Waaye léegi wax ji dañ koy xaw a wodd tuuti. Waaye yow ci yow bu ñëwee ci yow, yow moom ñes, dégg nga? Bu ñëwee ci yow, yow dañuy wax ak yow, parce que yow li nga yàq ci réew mi moo bëri. Nekkal nit, dégg nga? Lan ngay mbubboo alxuraan? Ah, lan la alxuraan wax ci ku mel na yow? Yàlla ne leen defalal na leen xuur ca safara. Ah, demal ci sóoratu munaafiqun. Ah, ngeen nekk fii di ruube nit ñi, di nax nit ñi nga xamante ni jànguñu wala dañuy kii, ngeen la ñuy nax quoi, di tappale, dégg nga? Reyloo fi ay nit ba noppi ñëw fii sàcc seen suuf. Li ngeen bëggoon loolu kese la, teg fi Macky Sall pour maintenir suuf si ngeen sàcc, ñu defaral leen ko titre foncier. Bu amee ay problème foofu ñu baal leen, bàyyi leen ci. Loolu du continuer. Suuf sénégalais yi danañ leen ko delloo. Yéen am ngeen kër fu ne. Li génération yi kër yeneen xale yi war a dëkk, dégg nga? Ngeen dem jël ko def ko ay àll yoo xam ne sax du ngeen ko bay. Àll bi Dakar gi yëpp dañ koo sàcc. Boo déparé Dakar di génn Dakar, suuf yi ngay romb yëpp, boo waxee ñu ne la Youssou Ndour moo moom fii. Bala ngay génn Dakar, moo moom fii ay hectare hectare. Nan la ko moomee? Te bañ te ci ay nit lañ ko jëlee, ñu ko moom, ñu ko seen maam bàyyi foofu, ñu jaay leen doole. Mooy suñu mbokk séeréer yi dëkk foofu noonu, dégg nga? Ci ñoom lañ ko nangoo jël ko nag, jox ko ay nit, ñu dagg ko, ñu defaral leen ko titre foncier. Ñoom ñëpp boo xoolee noonu la ñu def. Loolu lan la mën a nekkee? Nekk naa ci gouvernement bi rek, damaa war a yor ay tool, dégg nga? Léegi lan la askan wi di bay? Li ñu war a bay yëpp, gars yi sàcc nañ ko ba noppi teg ko pour def ko titre foncier wala wërale ko pour fas yéene mu màgg ëllëg, ñu dagg ko ay terrain jaay. Lan la askan wi di bay? Nangu leen lépp. Ay tappale la ñu nekkoon, tëj leen robinet yi, génn leen fii nag. Ngeen nekk ni da ngeen ñu dal ci kaw gouvernement bi. Dañuy wax ak yéen, muy imam Kanté, ku mu mën a doon. Li nga nekk nii yow, yonente bi jàngalu la ko. Yonente bi jàngalewul soxor, dégg nga? Yonente bi jàngalewul soxor. Ñii fi teg, ñii fi Yàlla teg nii, da ngeen leen waroon gunge. Bu dee na diina gi ngeen ñu woote ak di ci woote ay imam, te xoolal naa leen xamal leen de, gënoo leen ñu nekk imam de. Alxuraanu karim laa leen ñu giñal ni gënoo leen ñoo nekk imam. Nekk leen ay nit. Garab ci kaw lay fekkante. Nekk leen ay nit. Kenn ku ci nekk jël sa bureau di jaay intellectuel.
Jël kaamil, ay kaamil teg ko ci sa ginnaaw. Du loolu ngay describe sa bopp ab intellectuel. Ngay describe sa bopp ak intellectuel, c'est parce que yaa ngi jiite ay nit, yaa ngi jàng ay livre wala lu mu mën a doon. Booy wax sax naan kooku du intellectuel, ah, dugg na fii di tappale, ah, di tappale. Doo dem nga liggéey. Ñu mel na yow, Yàlla wax na leen ci Alxuraan. Leer na ma ni mosoo yëkkati peetal peel pour dundal sa njaboot. Am na lu leen Yàlla dig ci Alxuraan te yaa ma ko gën a xam. Yéen ñi nekk fii di tappale yépp, seen loxo yi nooy, ngeen war a liggéey. Ay xale di liggéey, ngeen toog takk rajo yi di dul di dajale. Bu ñu waxee ñu naan ya wax na lii imam bi gënoo du ngeen nekk imam ba gën maa nekk imam. Du ma ko nangu tey te du ma ko nangu ëllëg. Point barre. Waaye yow du ngeen nekk ay nit. Lan la leen Yàlla jàngal, yonente bi jàngal leen ko? Seen action war a nekk tey ci dal gunge xale yi, dégg nga, wax leen ni leen nañu góorgóorlu ci mbay mi. Li ma gis ngeen koy def ci ndox mi nii, waaye dañuy dem naan non, pourtant lii de, waaw, bi mu koy wax waxoon na ko bu. Mais yéen ay tappale kese ci ngeen nekk. Organisation yu dul jeex, ay organisation yu dul jeex. Xaalis yi leen ñu jox, lan ngeen koy def? Ñu jox leen ko ngeen fay ci seen bopp salaire. Kan ngeen ciy dimbaliwaat? Ah, bu ñu wax organisation yépp, tëj leen robinet yi, ñu dem liggéey yi, àll bi yaatu na. Point barre. Waaye yow réew mi sax ay bëgg mel na tulleeg màlle ka ku jóg di indi ay pexe ak di jaay xam-xam. Li nga ñuy wax ci ay xam-xam ak di weddi nit ñi naan da ngeen am xam-xam, wane leen ko ci terrain bi comme ñaari boy yi. Dégg nga, tali yaa ngi noonu ñuy goudron te gars yi dañ ko fee bàyyi woon, ñu ngi fay bor yi di maintenir xale yi. Dégg nga, yéen lan ngeen def? Lan ngeen defal Sénégal? Bu leen ñu fontoo, du ngeen fi teg kenn pression. Xam ngeen li xew ci réew mi, wax leen ci. Imam Kanté, yow tamit xam nga li xew ci réew mi, wax ci. Macky Sall nga àndaloon muy doggali di rey, wax ci. Xam nga li xew ci réew mi. Dégg nga, te nga bu fekkee na nga da nga am ci foofu ay kóllëre, préparé nga dem di yóbbu añ ak di yóbbu ñaan, ndax kaso yi imam yi dañ fay dem. Boo ñëwee ci kaso yi tamit, dégg nga, ñi nekk ci église ba dañ fay dem, dégg nga, di ñaanal boy yi wala yooyu. Préparé pour loolu. Yor nga ay sàcc, yor njaboot goo xam ne ñoom nga àndaloon. Ci Alxuraan da koy bind te Yàlla di nga ko bind yow sa ñetti fanu bàmmeel. Bu malaaka bi ñëwee nan la bindal, di nga ko bind. Yaa ma gën a xam loolu. Li nga dund ak Macky Sall ak li ma dund ak Macky Sall ak li ñu dund ak Macky Sall, yow yaa gën a xam loolu, yow Imam Kanté. Bàyyi leen seen tappale yi. Nit ñi ngay ñu nax ci Alxuraan ak ay kii imaam ak yu kenn xamul. Nee naa leen bu ngeen deewee te yëkkatiwu leen peel pour dundal seen njaboot, lu leer laa leen wax, am na lu leen Yàlla dig te yaa yéen a ma ko gën a xam. Di tappale, ah, di jaay dara intellectuel, dugg na fii, génn na fii, di tappale, di toog ci rajo yi, ah, booy yi di liggéey. Gis ngeen li booy yi di def ci àll yi, village yi nga xamante ne ñu dañ koo lankoon bañ koo taal, taal nañ ko, ah, ak yeneen ak yeneen, ngeen yi indi ay tappale, ah, génn bateau Union européen sànni ca xaj, bateau yi ñu génn sànni ca xaj, ah, armée français ñu génn sànni ca xaj. Ngeen ñi génn war a ànd ak ñii ci li leen Yàlla jox. Dégg nga, boo mënul ànd ak ñoom sax nga bañ leen a chargé. Li nga ñuy teg ci kaw gouvernement bi yëpp ay tappale la, ay robinet yuy tëj la, ay séentu weer ñu ciy fay ay nit ñu toog bañ a liggéey. Ku ci dee Yàlla lakkal. Waaw, lu leer naa lay expliquer. Tappale rek. Robinet yooyu yëpp tëj lañ leen ba xam ñoo moom réew mi. Ba ñuy struggle, ñu ñuy rey, di ñu tëj, yéen a ngi ànd ak Macky Sall, waaw wala déet? Tey réew mi toog, nit ñi di liggéey, ngeen bëgg indi defati ay tappale, indonde télé yeeg rajo yi. Bu ngeen demee indi ay débat, tardeel nit ñi, ñi ciy commentaire, te ñee ñi ngiy liggéey. Nekk leen ay nit waay. Bu doon sa doom moo doon nekkoon ci palais bi, doo waxee ni ngay waxee. Dégg nga, seet ko foofu. Ku yonent bi jàngal du ngeen mel ni ngeen mel. Seen kanam yi du suweer, fu ñu leen gisee dañ leen war a ñeme. Da ngeen ñuy tappale. Dégg nga, kon xamoo leen yonent bi. Kon da ngeen dem rek sëgg, mais jàngoo leen yonent bi ba xam ko. Dégg nga, bàyyi leen seen tappale yi. Yonent bi li mu wax leer na. Dafa ni waroo tàng ba mu ëpp, waaye tamit waroo sedd ba mu ëpp. Loolu la wax. Waaye fu ñu leen gisee seen kanam yaa ngi saxaar, ngeen mel ne ay yàlla yu ndaw ci kaw suuf. Wàcce leen seen bopp. Itaxullah, ragal leen Yàlla. Dégg nga, wàcce leen seen bopp, men du ngeen dara. Dégg nga, garab ci kaw leen fekk lay fekkante. Xale yu ndaw mën nañu téye tey jàngal leen lu ngeen xamul, te yéen leen jiitu ci àdduna. Dégg nga, kon bàyyi leen naw ngeen wàcce affaire yi mu sedd. Amoo leen fi xam-xam buy yóbbu réew. Ki ngeen àndaloon muy rey ay nit, ngeen di ko ne mu tuddati. Leer na ma ni ci groupe bu kalaawunu Tunkara boobu nga bokk, bu 2S bi, ci clan yooyu nga bokk. Mais sa taxawaay ak sa taxawaay, gis nga réew mi ku ko bëgg da nga naan kay da ngay ñëw wax ak gouvernement bi, di ko soññ ci manquement yi na ci gaaw, di ko soññ pour bu leen sénégalais yi ñoroon ak dundu sénégalais yi bu leen ñoroon Imam Kanté. Kon taxawaay boobu ngeen ñu am, ñun du ñu ay dof, du ñu ay dof. Ak képp ko am taxawaay boobu nag, ñu ngi lay pare ba xam fii kenn ragal na leen. Dégg nga, di toppale quoi. Yéen a ngi àndaloon ak mbër muy def muy rey, ngeen naan ko gongo. Tey ngeen nekk fii, booy nekk di defar réew mi, di redresser réew mi, di jàpp ay sàcc, ngeen ñu génn ci moment bi nga xamante ñi ngi jàpp sàcc bi gën a ponkal ci àdduna, muy Farba. Dégg nga, nekkoon meeru Agnam ak yeneen ak yeneen, nekkoon ci assemblée bi. Ci mooma ci jamono boobu ñu takk rajo yi di kii. Da ngeen yaakaar ne ay dof ñoo nekk ci réew mi. Fii ay dof nekkuñu fi. Nekk leen ay nit laa leen wax. Waaw, ay ñoom Ahmed Khalifa Niass, da ngay ñuy nekk ay nit ñu mën a dund ak yéen ci njekk ak teraanga. Nekku leen ay nit ñu gat sa gat sa ba keroog ñu naan dee nga wala dee nañu. Dégg nga, bu ñuy dee Yàlla atte ñu. Réew la ñu yor te duñ ko foowee. Point barre. Keneen ko am leneen nag yaa xam. Waaw, man nii laa mën a wax ak yéen. Waaw, mënu dañoo sonn ci seen coow yi, coow guddi, coow bëccëg, te defoo leen dara. Pendant 64 ans defoo leen dara lu dul rey sénégalais yi ak nangu seen alal. Point barre. Dara defoo leen ko. Finally am na ñoo xam ne ñëw nañu maandu ci alalu sénégalais yi nag, ndax seen Sonko ñi ko xam ñu bëri ci dossier wu 94 milliards ci famille yi ñu nangu seen suuf lañ ko xamee. Ñu ci bëri nag, mais pas ci man nag, man ko teel a xam laa, mais bëri na ñu ànd ak ñoom moom tey ci loolu lañ ko xamee. Dégg nga, ngeen ñu nekk di tappale, bu ñu nekkee fii ngeen ñu tappale. Du ngeen wax ci làmb gi li fiy xew, ah suñu doom yi colin ñu bon yi ñuy sol ci réew mi, du ngeen ci wax, ak yeneen ak yeneen. Man maa ngi fii Amérique, dégg nga, mais sénégalais yi li ñuy sol, sama doom mësu koo sol te ñemewu koo sol. Lan moo tax c'est parents yi nekk Sénégal, baay yi mel na man mënuñoo mel, baay yi nekk Sénégal mënuñoo mel na man, wala baay yi nga xamante ni ñi ngi nekk Sénégal di góorgóorlu seen doom yi? Dégg nga, doo ko fi sol. Dégg nga, lii doo ko fi sol. Dégg nga, sol yu bon yoo xam ni saa waay tubaab bi sax duñ ko sol en général. Buñ koy sol guddi lañ koy sol te seen yaay ak seen papa duñ ko gis. Dégg nga, parce que man taximan laa. Dégg nga, guddi lañ koy sol, génn seen kër, dem defi li ñuy defi. Dégg nga, en général buñ koy sol, te Sénégal dañ koy sol nii bëccëgu ndara kàmm di dox ci biir population bi. Nga naan ma fii nii ki naa donte kon tubaab bi sax danañu solo noonu, waaye ni tubaab bi di solo sax dafa baaxul, nga di ko roy yow. Yow loolu du sa cosaan. Yàq réew mi yàqu yexeet, waxoo leen ci loolu. Ay nit yoo xam ne di góorgóorlu te defuñu, tëbuñu rek ne lay ni cëpp. Dafa am fu ñu jaar, am yoo xam ne dañ koo def ci réew mi mu jaar yoon. Ngay tappale fi yow ak ta ñu mel ne yéen. Dégg nga, ndax ñemewoo leen wax carrément ni Macky Sall ngeen àndal ba léegi, parce que Macky Sall tey da ngeen rus, gàcce ngeen am. Moom ngeen àndaloon te àdduna bi yëpp xam nañ ko. Ma ngi ne la daw dem Maroc, ay nitam ñu ngi leen jàpp dugal ci kaso bi te kenn tooñu leen. Loolu amul lu mu wax. Ah, Imam Kanté, ngeen ñuy génn di tappale di wax ay kasaw kasaw, fii la nag yi jaar ak i gañ kaño yeeg yu kenn xamul. Ah, dégg nga, jullit ci boppam, yonent bi nee na ree ci boppam, ree rek sarax la. Dégg nga, nga bëgg ma wax ni yow yonent bi nga jàng moom nga fi toogal di tappale, te fu leen gisee seen kanam yaa ngi saxaar, yéen a ngi takk ay raay band di tappale, di fontoo nit ñi, yaakaar ni ba tere nit ñi di dund, te yéen a ngi dund. Gars yi di ngi cibb ci gafaka réew mi di leen jox nga ñuy dund. Ñii sol pantalon yi di jaabante ci aéroport, du kenn ku dul njabootu ñii, seeni doom yi kese la di solo comme ni ngay solo yow sénégalais bi mu la koy tere en général. Ngay gis kuy toog fële naan bul takk ku sol gerefaas, dégg nga, takk leen ci ñiy muuru, te buy takk jabar dem takk ci kuy sol gerefaas te naan day waaraate. Yonente bi la fi toogal di fontoo Yàlla. Am na lu leen Yàlla préparel. Yéen a ngi kalli kalle nit ñi, mais yéen xam ngeen, man xam naa, te ñi jàng te xam yonente bi, xam Yàlla tamit xam nañu. Dégg nga, toog leen di continuer di dof doflu rek. Dégg nga, li ngeen ñu def di ngeen ci am ay nit, nax leen, tardel leen, dugal leen ci yéen débat ba nga xamante ni fa ñu waroon xool ci lislaam duñ ko xool mukk ba abadan ba ñu dee. Dégg nga, noonu ngeen leen ñi gàllankooree. Moo tax Yàlla ni ñii dama leen ñuy xambee xuur ca safara laa la ñuy defal, xuur ca safara laa la ñuy defal, di leen xambee safara. Bu ñuy lakk zaar yu bon yi nga xamante ni ay réew la ñu sàccoon ak ñooñu, yow ñooñu sax ñoo lay féete kaw. Ñi nga xamante ni dañ leen jox réew ñu luubal ko, sàcc ko, Wëlbati réew ma, daw dem feneen di ñaawal réew ma. Ñooñu buñ leen ñu lakk, yow mi nga xamante ne naa fekk nga woon nekk fii gis dëgg gi te doo ci wax, yow yaa kay féete suuf yow ca suuratul munaafiquun. Nga naan ma fii nii ki naa di fonto nit ñi. Sonko ak Jomaay, bu leen kenn teg benn pression, dégg nga? Fi ngeen ko teg foofu la. Bu leen yàkkamti. Réew mi bu doxul 5 ans sax comprendre nañu. May wax képp koo xam ne nekk nga bitim réew, boo doon liggéey, boo ko mënee def ñaar def ko. Nii la ñu def suñu réew. Kuy ñëw di wax te waxoo ci lii, naa fekk nga. Man maa ko wax, munaafiquun nga, te yaa ma ko gën a xam, yaa ma gën a xam fa ngay jëm. C'est parce que ay nit ñoo la ko jaral dong moo tax nga sacrifié wu loolu. Wala kon da ngay naan xam nga Yàlla, wala am na foo xam ni comprendre doo ko. Waaw, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg laa la wax nii. Dëgg gi dañ koy wax. Dañuy noot nit ñi ci ay imam laa ba kenn du leen wax dëgg, waaye ci biir loolu ci la ñuy bërëg muy dox. Dégg nga? Ku leen ñuy ragal mooy ku xamul, waaye ku xam li ngeen xam du leen mës a ragal. Dinaa toog fii ma wax leen dëgg gi, point barre. Gis ngeen li ngeen ñu def, dégg nga? Su ma ko bëggoon def, damay xëy bàyyi liggéey bii, jëlaat téere yi, wëlbatikuwaat, dégg nga, di delluwaat, di nafaraat, ñëwaat di ñëwaat di tegaat fii. Mais cuusuma loolu. Ñëpp mënuñoo jàngale, ñëpp mënuñoo jàngale. Loolu mooy dëgg, ñëpp mënuñoo jàngale. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey, ngeen bàyyi seen tappale yi moo gën nekk fii di fonto nit ñi saa yi suba ngoon gu dégg bëccëg. Yenn saa yi sax dañuy mbubboo ubbi nañu benn daara, mais duñ fa toog. Àq bañ ko war a jox pour Yàlla fay leen ca, duñ ko def. Ñeneen lañ koy tayleel, dugg ci biir bureau yi di tappale pour wut ay koom-koom di jox seeni njaboot. Seen njaboot yi ñu jur sax duñu toog ca daara ya. Nga naan ma fii nii kenaa di tappale. Da ngeen yaakaar ne xamuñu dil bi ni mu demee. Di ngeen wàcc gouvernement bi nag ci nii wala ci nee, wala dinañu wax ak yéen. Waaw, man bu ma gisee gouvernement bi def loo xam ni fautif la, nga wax ci, dama ciy maandu. C'est parce que ñoo bokk réew mi. Waaye bëgg indi ay tappale, ah yi ngay débat yi ngay indi fii di ko fi teg amul benn sens. Débat bi mooy autoroute ndox mi. 64 ans mënoon nañ ko def, defuñu ko. Gaa yaa ngi tàllal affaire yi pour dóor ceeb bi. Gaa yaa ngi ci àll bi, sénégalais lambda yi ñu ngi ci àll bi, dégg nga, di na mu tuddati, di góorgóorlu ci suuf si. Nii may wax ak yow, di góorgóorlu ci suuf si, nice. Waaw, na leer pour sénégalais yi lekk. Waaye yéen lan ngeen ñu def? Dem di góorgóorlu ci télé yi pour déstabiliser, décourager sénégalais yi. Bu kenn décourager fii, ku fiy décourager da ngay décourager ci Macky Sall mi sàcc réew mi, tonni lépp te naan bàyyi leen dina échec. Ndax Amadou Ba toog na wax ko, Macky Sall wax ko. Kon loolu moo doon seen plan. Moo tax lu leen Sonko ak Jomaay yar, billaahi du doy ci kaw suuf. Ñii négal ba ñu yegg ci Yàlla, négal ba ñu yegg ci Yàlla, ndax dañoo am ay immunité yoo xam ni duñ leen gaaw a laal. Wala nii ki naa loolu moo fi war a jeex. Sénégalais yi liñ leen teg ak li leen Macky Sall teg, tayeef kese la, du leneen. Ngay wax nekk ci réew mi dund lii lépp, ñëwoo débat ci rey gi Macky Sall doon rey. Ah, François Mancabou ñu ngi joxe, nee nañu joxe nañu ay convocation ci ñi ko rayoon. Kon c'est-à-dire que am nañu ay enquêtes yu ñu def. Ah, waxoo leen ci tappale yi fi ñu def ak fi gars yi jëm ëllëg, àll bi ñu jël di ko redresser di fa def ndox. Waxoo leen leneen ak leneen pour Sénégal naat. Yéen bu desoon ci yéen kese, ci yéen ñii, muy yow Imam Kanté wala muy Ahmed Khalifa Niass, pour sénégalais yi dund, alxuraanu karim laa lay gëñal, di nga gis suñu doom yi fii mel na ay dëkku Rwanda yooyu ba ñuy xiif, wala dëkku Éthiopie yooyu, ay dëkku Éthiopie. Man maa la ko wax, maa la ko wax, man maa la ko wax. Ay tappalekat comme Gajaga ak ñoo ñëpp, bu desoon ci yéen, wala muy Karim Gueye Xrum Xax, wala keneen ak keneen, kenn ci ñoom nanguwut liggéey, amul lenn lu mu defal Sénégal, kenn ci ñoom. Ñun ñu ngi nekk bitim réew di liggéey 12 heures de temps par jour, yenn saa yi 7 jours sur 7 di ko liggéey, dégg nga, pour lu ñu jàppaloo ko suñuy njaboot fii ak fa fële. Ndax tey bu fekkoon ne ñun du ñu jàppale ko, du ñu jàppale ñi nekk Sénégal, mais kon ñun fii saay ma saay xaalis bu weex tàll lañ fiy yor, bu weex tàll la ñuy yor fii laa la wax. Lii génn di dem Sénégal, boo ko toogee téye ko at nga xool, da ngay jekki-jekki rek xool benn at nii rek nga ne ya man de année bi dugal naa, nga dugg sa Wave ni ya man de année bi dugal naa presque 50 000 dollars. 50 000 dollars yooyu noonu tey te yooyu xam amaana sax doo ko téye sa compte banque, moo xam da ngay investir Sénégal, moo xam lan ngay def.
Dégg nga, loolu tey bu fekkoon ne ñun li ñuy góorgóorlu du dem Sénégal tey, kon Sénégal sax kës néew, kon heure bii nit ñaa ngi xiif, wala yow Imam Kanté yow tey doo am jàmm. Dégg nga, te ñun dañoo négliger, te ñun moo xam ki nekk Mauritanie ba fongale mi ba foo mën a nekk génn bitim réew di dugalaat ci réew mi. Dégg nga, dégg nga, kon am nañu droit ci réew mi laa la wax, ëppoo leen ñu droit ci réew mi. Dégg nga, da ngaa nekk ci réew ma di fa dund di fa lekk dong, man ma génn ko kese, waaye la ma fay def yow doo fa def xaajam. Kon fu ngeen ñëwee taxaw pour yàq, dinaa fa taxaw pour wax, dégg nga, pour defaraat. Ay tappalekat ngeen di mbubboo Yàlla, man maa ko wax. Waaye yow ay tappalekat di mbubboo Yàlla quoi. Di ngeen bàyyi booy yi liggéey de. Waaw, booy yi moom kenn du leen teg pression. Wax leen ci làmb gii ñi ngi rey, saa yu làmb amee weekend nit dee wala nit yàqule, du ngeen ci wax. Bu ngeen doon xutba njaboot gi noonu, waaye fàtte ngeen njaboot gi, moo tax ñi mi ngi noonu fu ñu génn rey fa nit. Du ngeen wax ci loolu, ndax fàtte ngeen njaboot gi di song ay gouvernement ñoo xam ni sawaay ñoo leen ëpp doole fuuf nag. Bu ngeen fi defee ay diffamation, dara la seen mbooloo mënul ci moom. Point barre. Di ngeen bàyyi gouvernement bi liggéey te ngeen bàyyi seen tappale yi. Loolu kese la, amul leneen. Waaw, dañ koy protéger, dañ ko protéger. Fa ñu jógee xamoo leen ko yéen, ndax la mu ñu doon def ba ñuy rey nit ñi defu leen ko woon. Moo tax nga ñuy tappale, fàttewu leen xale. Da ngeen fàtte xale yi, mais ñun fàttewuñu xale yi. Justice la ñu soxla. Dégg nga, temps bu nga xamante ni ci ngay wax ni ñii doo doon rey xale yi, jàpp nañu waa ji doon parce que El Chapo la xaw ma nu mu tuddati, séeréer bu ñaaw boobu noonu ñu joxoon fii ay métrage muy rey. Dégg nga, di rey booy sénégalais. Am nañu beneen policier bu nekk Thiès, El Chapo doon fi rey ay xale tamit. Dégg nga, yu mel noonu. Gouvernement bi dana teg lépp ci yoon bu soobee Yàlla. Na leen fekk ci kaso bi ñuy fonto nit ñi. Dégg nga, ay nit yu tekkiwul dara bëgg fi ñëw force seen bopp nit ñi. Ah, da ngeen fi def lu fi lu da ngeen fi amal njariñ, lu def fi lu fi suñu waajur yi deful. Kan moo fi dégg suñu waajur yi? Ah, li tax ñu jóg nag, dañoo sonn ci yéen te dafa yàgg. Loola tax mu jóg, ñu jóg, te dinañu xeex ak yéen ci njëkk ak teraanga nag. Dégg nga, te seen arme si boppam yéen a koy baissé force, parce que li booy yi di teg nii, négal ba mu sotti, négal ba mu sotti sax, wala ba mu gën a xaw a yaatu tuuti, xaw a ràññeeku, nga xool fonto nit ñi. Kenn nangu ci liggéey ba noppi di tappale naan ay déw lii ak déw laa, te kenn nanguwul liggéey ci yéen. Amul kenn ku nangu liggéey ci yéen. Doo xëy suba ba ngoon, semaine bi yépp ñu ni la liggéey nga 4 heures de temps yoo xam ne action nga doon def, doo ko def. Dégg nga, tubaab yi ñu naan jëmuñu fenn, li tax seen dëkk yi avancé, 5 heures du matin da ngay fekk ay paa yoo xam ne am nañu 60 ans, dégg nga, ànd ak ay xale nekk ci tali yi di liggéey ci sedd bi wala lu mu mën a doon. Dégg nga, di mbubboo jumaa ja. Jumaa ja boo fa demee ba ñëw, da ngaa war a continuer ji liggéey. Loolu la ñu yonent bi jàngaloon. Mën nga liggéey ci journée bi, jàngal ay xale ci journée bi, mën na nekk. Waaw, mën na nekk. Li booy bi naan waaw am na, waaye waaw mën na nekk, mën na nekk kay. Journée bi li tax Yàlla def ko noonu, loolu la, loolu kese la. Mu am guddi, am bëccëg. Ah, bëccëg bi nga am fi temps pour mën a liggéey sax lu mu dee dee benn 4 heures de temps, jëlaat beneen 4 heures de temps jàngal ko ay nit. Mën nga def ci nit xam-xam. Waaw, mën na nekk. Waaw, yonent bi santu leen lool de. Topp plateau yi di fontoo nit ñi, wax leen ci làmb gi ñuy rey ay nit kese, amaluñ ñu benn njariñ, deful dara ci économie bi réew mi. Dégg nga, comme li Sa Ndiogou di wax rek, dégg nga, la mbër yi ci boppam am na ci ñoo xam ne nit ñi la ñuy sonal, may ma cere, may ma cere. Dégg nga, kooku lan nga def ci réew mi, lan nga def ci économie réew mi? Ah, nañu waxante dëgg rek. Feesal nañu suñu duus yi te amaluñu benn njariñ. Ban njariñ lañ ñu amal? Dégg nga, lu ñu def lu nekk dañ ci jaay ay reewande ba ñi nga xamante ni ñoo leen topp danañ fa dem rey nit ndax seen reewande googu noonu. Ah, loolu kese la, loolu kese la. Dégg nga, te ay dof ñoo koy organiser. Ñooñu nag ñoo fi dàq yaraate, ñu mel ne ay bekkaay. Te ñu ngi noonu, gis nga, ay yëfi dof la ñuy organiser. Lu ñuy reyee ay nit par weekend la ñuy organiser. Xaw ma dañuy sacrifier nit ñi, xaw ma lu ñuy def. Dégg nga, dégg nga, bekkaay, bàyyil yamba bi. Yamba bi nga war a bàyyi, nga war a wàññi tuuti sa bopp bi nekkaat nit, mais doo ko bàyyi. Yaakaar nit ñi xamuñu kuy sàngoo deru bëy.
Di tappale, di mbubboo micro yi, bi nit ñi di jàng, yow ngeen leen doon contesté. Xaw ma ñuy nekk fii ngeen naan dañoo réew, ay Sonko lii, Sonko laa. Ba ñuy jàng ak di liggéey ci réew mi, yow yaa ngi taaxuraan wala génn nga réew mi, dem tukkiwaat, ñëwaat, ñëw fëgg micro yi, jël ko di ko donnanteeg say njaboot. Dégg nga, te ñiy jàng, alors que am na ñoo xam ne jàng nañu ba mën a gérer loolu. Tey ñooñu toogoon jàng, ñu éduquer, def ci ñoom éducation boo xam ni dinañu mën a contrôler ay affaire. Dégg nga, ba nga xamante ni yii duñu am, ñu jël leen sànni leen ca xaj, sànni leen ca àll ba. Dégg nga, ngeen jël leen teg leen. Réew mi noo doon doxee noonu, dafa jot ñu defaraat réew mi. Yéen ñi ñu dénk réew mi, jël leen li nga xamante ni réew mi ñi ko war a gérer, ñu jox leen ko. Réew mi liggéey bi bëri na ke mu dem Bécaye dem bay ngol-ngol fii la nekk, ànd ak Macky Sall ci ay tappaleem te yor ay tool, lànk bañ ko bay ba Yàlla jëlee ko fi. Loolu pertement la. Jàng leen ci taal ngol-ngol fii la ko Macky Sall doon fenloo chaque fajar, ndax weccit bi mu ko doon jox, te la mu ko doon wax leer na ko ci bàmmeelam tey ne ay fen la woon. Dégg nga, en tant que jullit ak jullit, man damay wax sama seede ci jullit gi mu doon woote ci moom, lépp ay fen la woon. Tey ci ginnaawam bi Macky Sall daanoo, tëj nañu saa nangami nit ci ay sàcc. Kon ngol-ngol ci li mu nekkoon lépp ay fen la woon, te mi ngi yoroon tool fu mu toogoon di ko.